Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñi ngi dimbali ko sunu borom tabaraka wa taala, fas yéene dellusiwaat ak yéen sunu jotaayu tafsir. Tey nu fas yéene ànd ak yéen ci njëlbeenug suratul an'am. Suratul an'am di saar woo xam ne mi ngi bokk ci saar yi xaw a gudd tuuti, waaye di saar woo xam ne Makka la wàcc, bokk ci saar yi nga xam ne dañ doon tabax pas-pasub jullit bi mu am pas-pas bu sell ci wéetal boroomam tabaraka wa taala, waaye tamit sori bokkaale. Saar la woo xam ne bi ñuy wàcc, Abdullah ibn Abbas nee na 70,000 malaaka ñoo ko gunge, yoo xam ne ñoom ñëpp ña nga àndandoo di sabbal ca kaw, di sabbal sunu borom tabaraka wa taala ànd ak saar wi. Saar wi sunu borom ubbee ko sant ak tagg boppam. Alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa jacala alzulumati wan nuur summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Lii boo demee ci tafsiru Cheikh Abdurahman As-Sa'di dafay wax ne sunu borom mi ngi ñuy xabaar ak cant ak taggu muy tagg boppam ci mboolem xeeti meloom yu mat yi, yu tedd yu màgg yi. Sunu boroom sant boppam ci bind gu mu bind asamaan ak suuf, te loolu dafay tegtale kattanam, waaye di tegtale yaatu xam-xamam ak yërmandeem, waaye di tegtale xikmaam moom sunu borom tabaraka wa taala, waaye tamit di tegtale sunu borom wéet gu mu wéet ci bind ak di soppandiku ci lu mu bind. Waaye sunu borom dañu xamal moom def gu mu def lëndëm ak leer, te loolu yi boo ko xoolee da nga koy gis ci loo xam ne mënees na cee teg bët, man koo laal ak loxo, man koo dégg ak nopp, mooy lu ñuy yëg. Waaye tamit ci loo xam ne mënees su caa teg bët, waaye lu ñuy xam la di ko dund. Li nga xam ne lu ñu mën a yëg la, ka layli wan nahaar, ku ne xam ne sunu borom moom mooy indi guddi ak bëccëg. Bu indee guddi, guddi dafa lëndëm, wan nahaar yi mu indi bëccëg, bëccëg leer. Wa shamsi wal qamar, mu indi jant ak weer. Jant di ñëw ci waxtu woo xam ne waxtu digg bëccëg la, waxtu leer, xamar di leeral, waaye di ñëw ci waxtu woo xam ne waxtu lëndëm la. Naka noonu tamit suñu borom noonu la bindee lëndëm ak leer, lu demee nekk zulumaatul jahl, lëndëmuk réer ak sikk sàkka ak bokkaale Yàlla ak mooy Yàlla ak càggante, ka zulumaatil jahli wa shakki wa shirki wal maasiyati wal ghafla. Yooyu yëpp suñu borom moom moo ko bind. Ndax noonu it mu bind leeru xam-xam, leeru ngëm Yàlla, leeru yaqiin, leeru topp Yàlla. Li yëpp di ay firnde yoo xam ne yu leer nañ la, yuy tegtale ne sunu borom tabaraka wa taala moom moo yeyoo jaamu, waaye moom rek la ñu war a jaamu, sellalal ko jaamu gi ñu koy jaamu. Borom bi nag nee na sunu borom mi nga xam ne moo def yii yëpp ak firnde yu leer nañ yi, summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun, ña nga xam ne nag ñoom dañoo weddi, ña ngay jël sunu borom di ko yamale ak leneen loo xam ne mënta bind, ñu koy yamale ak sunu borom ci ak jaamu ak niñ koy màggale, ànd ak nag yooyee kat melo yu manqué lañ yore, ñu ñàkk lañu, ñu aajowoo suñu borom lañu ci gépp anam. Kon suñu borom tabaraka wa taala ci njëlbeenu saar wi sant na boppam, tagg boppam, màggal boppam ci bind gum bind asamaan ak suuf yi, waaye tamit bind lëndëm ak leer ci kattanam ak xam-xamam ak man-manam ak yërmandeem ju yaatu. Ànd ak loolu yëpp nag, summa alladina kafaru bi rabbihim yaadiluun, ñi nga xam ne dañuy weddi ña ngay dem di jël suñu borom di ko booleek yeneen ci jaamu gi ñu koy jaamu, wala sax ñuy jaamu leneen. Borom bi nee na huwa alladi xalaqakum min tiin, moom sunu borom boobu moo leen bind ci ban. Te loolu mi ngi ci bind gum mi ngi xamal bind gum bindu Aadama alayhi salaam ci ban, ndax Aadama sunu borom mi ngi ko bind ci ban. Huwa alladi xalaqakum min tiin. Borom bi nee na summa qadaa ajalan, nee na mu daal di jàpp ab dikk, atte ab dikk boo xam ne moom lañuy sax ci kaw suuf, dig boo xam ne moom lañuy sax ci kaw suuf, suñ borom moom la dogal muy kenn ku nekk at yi nga fi am faatu ak diir bi nga xam ne moom la adduna bi di diire, ñu daal di wal boftu bi, bis penc daal di taxaw. Summa qada, mu daal di dogal atte Ajalan ab diir boo xam ne moom ngeen di sax ci kaw suuf, boo xam ne ci ngeen di ngeen ci xewlu, waaye tamit la ngeen war a am bu ëllëgee fii ngeen ko war a fàggoo. Summa qadaa ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtaruun. Ba mu dogalee ab dig boo xam ne moom la kenn ku ne am fii ci kaw suuf nag, ci la ñuy nattu ñu war a jëf jëf yoo xam ne ci la ñuy mën a jaar ba bu ëllëgee ñu mën a texe. Kon fii ci àdduna diir bi nga xam ne moom lañu fi am ci la ñuy tabax suñu àllaaxira bu ëllëgee, suñ këri àllaaxira ci lañ ko war a tabax. Borom bi nee ne li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Suñu borom dañoo wàcce fii ci kaw suuf ñu ne fi di dund ab diir boo xam ne diir bu gàtt lay doon, ngir suñu borom di ñu nattu ba xam ana kan ci ñun moo gën a rafet jëf. Waaye tamit suñu borom dundal loonu suuf, mu sant ñu ñu wóotu ko ci kaw suuf di ko dundal, dundal li ne ci kaw suuf. Huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Suñu borom nee na man maa leen sos ci kaw suuf waaye dundal loo leen suuf. Kon day mel ne doomu aadama bi diir bi nga xam ne moom lay am ci kaw suuf dañ koy ca sant mu dundal suuf, waaye tamit fàggu ci lu muy dunde bu ëllëgee ca àllaaxira. Moo tax borom bi ne wa ajalun musamman indahu, ak beneen dig boo xam ne rek dig bu ñu tudd la fa moom, te mooy këru àllaaxira ka nga xam ne jaam ñi dañuy toxoo fii ñoom ñépp ci àdduna jëm ca kër googee, suñ borom fay leen seen jëf yi nga xam ne moom lañ daan jëf, moo xam lu baax la, moo xam safaan ba la. Summa ànd ak nag leeral gi nga xam ne suñ borom leeral na ko ba mu leer naññ, muy lay wu leer naññ ci bind gu mu bind asamaan ak suuf, bind gu mu bind bindeef yi, wàcce gu mu wàcce ci kaw suuf, dig bi ñu fi war a am ak buñ delloo bis pénc la fay xew lépp suñ borom leeral ko. Summa antum tamtaruun, ànd ak loolu yëpp nag yéen ngeen sikk sàkk ba léegi rek ci ndax dig bi dana am ak ndax bis pénc dana taxaw ak ndax lëndëm ak leer am naag, loolu yëpp rek ngeen nekk di sikk sàkk. Summa antum tamtaruun. Borom bi nee na wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibuun. Wa huwa moom Yàlla moomu, allahu mooy buur bi xam ne moom dong moo mat a jaamu ci asamaan suuf yi. Wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi, te moom Yàlla moomu yaalamu sirrakum wa jahrakum, xam na li ngeen di nëbbu waaye xam na tamit li ngeen di feeñal. Dara du nëbbu fa sunu borom tabaraka wa taala. Wa huwa yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibuun. Kon moom mooy ki yeyoo jaamu moom dong ci asamaan ak ci suuf yi. Waa asamaan ak waa suuf ñoom ñëpp dañ leen a jaamuloo sunu borom tabaraka wa taala, toroxlul ko ngir màggam gi, ngir tedd ngam gi, ngir réyam gi. Sunu borom am ay malaaka yoo xam ne dañu koy jaamu guddi ak bëccëg duñu dokk. Yusabbihuuna layla wa nahaara laa yafturuun, ña ngay jaamu sunu borom guddi ak bëccëg duñu noppalu benn yoon. Anbiyaa yi, mursaloona yi, siddiqoona yi, shuhadaa yi, saalixoona yi, ñoom ñëpp di jaamu sunu borom tabaraka wa taala. Sunu borom nee na yaalamu sirrakum wa jahrakum wa yaalamu ma taksibuun, xam na li ngeen di nëbbu, xam na li ngeen di feeñal, xam na li ngeen di wax ndànk, xam na li ngeen di wax ca kaw. Kon na ngeen ko moytandiku, na ngeen ragal, na ngeen ko wattoo moy, na ngeen xemmeem jëfe nekk fa moom, na ngeen xemmeem di jëf ngir jéem koo jege, na ngeen di jëfe ndigal yi, di bàyyi tere yi, di jëfe santaane yi, di bàyyi yi ñu tere. Loolu moo leen di jegeel yërmande borom bi tabaraka wa taala. Te ngeen moytandiku jëpp jëf joo xam ne da leen di soril borom bi tabaraka wa taala wala mu leen di soril yërmandeem. Kon jaam bi na yëg ne lépp lu muy def ak lu muy xalaat sax borom bi tabaraka wa taala xam na ko, xam na li nëbb, xam na li feeñ, xam na li mu wax ak li mu waxut, lépp Yàlla xam na ko. Kon kooku war naa tiit, war naa moytu borom tabaraka wa taala. Borom bi nee na qad ya'lamu ma antum alayhi, lépp lu ngeen nekk rek Yàlla xam na ko. Qad ya'lamu ma antum alayhi, li ngeen nekk dara ump ci suñu borom, dara du ko nëbbu, dara wump ko. Kon nit ki war naa góorgóorlu bu baax a baax ci jëfi ndigal, bàyyi tere, di def lu koy jegel yërmande borom bi tabaraka wa taala, tey moytu ndigu lépp lu koy soril yërmande borom bi tabaraka wa taala. Te xam ne lépp lu mu def guddeeg bëccëg borom bi xam na ko, lépp lu mu wax, lam déey ak lam yëkkati ca kaw, lépp borom bi xam na ko, dara wump ko. Sun borom nee na wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kaanu anha muridin. Wa ma tatihim, du leen dikkal ñoom yéefar yi, min ayatin ci genn kéemaan, min ayati rabbihim ci kéemaani seen borom, illa kaanu anha muridin, lu may ne ñoom dañ koy wan gannaaw, dañ koy dëddu, dañ koy kontar, dañ koy jéem a opposé. Suñu borom kon mu ñuy xabaar ci bokkaalekat yi wan gannaaw gu ñuy wan ginnaaw kéemaane suñu borom tabaraka wa taala ak ay aayam, ak tar gu ñu tar nuñ koy weddee ak nuñ koy noonoo. Wa annahum laa tantafihu fihim al ayatu xata taxillu bihim al masulaat. Nga xam ne ñoom kéemaan yi suñu borom di wàccee ak aaya alquran yi, waar gi leen di waar, duñ ci jariñu mukk, mënuñ cee waaru lu may rek mbugal dafa wàcc ci seen kaw. Wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim, benn aaya, benn kéemaan du leen dikkal boo xam ne dafay firndeel lay suñu borom yi tabaraka wa taala ak dëgg gu mu dëggu, nga xam ne day woo nit ñi ci topp Yàlla ak nangul ko. Lu may rek su boobaa ñoom illaa kaanu anha muridin, ñoom daal dañ koy dumóoyu rek wan ko gannaaw, duñ ko sax bàyyi xel, duñ ko déglu, duñ ko topp, daal di wëlbatiku seeni xol, wëlbati seeni xol jëme ko ci leneen, daal di dëddu wane gannaaw. Lii mooy taxawaayu yéefar yi. Wa ma tatihim min ayatin, benn aaya du leen dikkal, min ayati rabbihim, ci aaya borom bi, illa kaanu anha muridin. Borom bi nee na faqad kaddabu bil xaqi lamma jaahum fa sawfa yatihim anbaau ma kaanu bihi yastahzi'uun. Faqad kaddabu, wedd nañu, bil xaqi, ci dëgg, lamma jaahum, gannaaw ba mu leen dikkalee. Ñooñu nag fa sawfa yatihim, xasat na leen dikkal, anbaau ma kaanu, xabaari la nga xam ne bihi nekkoon nañ ca, yastahzi'uuna, di ko yejji. Faqad kaddabu, wedd nañu, bil xaq, ci dëgg, lamma jaahum, ba mu leen dikkalee. Te ku ne xam ne dëgg moo yey ñu topp ko. Wala xaqu xaquhu an ñu taba, li yey ci dëgg mooy ñu topp ko. Sant Yàlla ci xéewalam yim ñuy sottil, jox gum ñu jox ay xéewalam guddi ak bëccëg, waaye ñoom ñu dem jàkkaarloo ak loolu ci weddi ko. Waaye ñooña kon ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo yeyoo mbugal bu ëllëgee, ñoo yeyoo mbugal mu tar. Moo tax borom bi nee na fa sawfa yatihim, xalsat na leen dikkal kon an baa u xabaari la nga xam ne, an baa u maa xabaar la nga xam ne kaanu bihi yastahzi'un. Te danañ ko gis yëj gi ñu ko doon yëjji, danañ xam ne lii mooy dëgg te dañ ko waroon a dëggal. Suñu borom dana leen leeralal fen yi ñu doon fen ak dóor yi ñu doon dóor ci kaw téereb Yàlla bi, ci kaw aaya Yàlla yi, ak di tuumaal yonente yi, waaye tamit di weddi bis penc ak di ko yëjji, di wax naan àjjana ak sawara du am, ñu di ko yëjji mel ne dekki du am. Loolu yëpp suñu borom dana leen ko fay bu ëllëgee. Fa ida kaana yawmul qiyaamati qiila lil mukadibin, bu demee bis penc dañuy wax ñi nga xam ne ñoo doon weddi ne leen haasihi naaru lati kuntum biha tukadibuun. Ah, mi ngi nii de, sawara bi nga doon weddi mi ngi nii. Boroom xam-xam bu baax day wax ne bis penc suñu borom danaan la daaf giliñ, teg la ak giliñ ci sa yaram, mu lakk la, mu ne la haadihi naaru lati kuntum biha tukadibuun, sawara wii moom ngeen doon weddi ba ngeen nekkee àdduna. Afa sihrun haada, ndax lii njabar la? Su ko defee dootoo mën a weddi, ngay dundu metti wa ak tàngaay wa. Ñu ne la islawha, soowu leen ko, jaaru leen ko, fasbiroo aw laa tasbiroo, bu leen neexee muñ, bu leen neexee bañ a muñ, waaye sawara waa ngi noonu. Su boobaa wa aqsamu billahi jahda aymanihim laa yabaasu llahu man yamuutu balaa wa'adna alayhi haqqan walakinna akthara naasi laa ya'lamuun. Wa aqsamu, ña ngay giñ, billahi, ci Yàlla, jahda aymanihim, seen dëgg dëgg giñ. Lan la ñuy giñ? Ña nga naan laa yabaasu llahu man yamuutu, Yàlla daal du dekkal ku faatu, ku xas faatu moom jeex na rek. Borom bi tontu leen ne leen balaa xaakay wa'dan alayhi haqqan, ab dël la boo xam ne bu dëggu la ci moom tey day am, walakinna aksara naasi laa ya'lamuun, waaye li ëpp ci nit ñi xamuñu loolu. Li yubayyina lahum allati yaxtalifuuna fiihi wa li ya'lama alladina kafaru annahum kaanu kaadibin. Su ko defee bis penc day taxaw ngir ñu daal di leeral mbir ma nga xam ne dañ ci doon wóote fii ci àdduna, ñi nga xam ne ñoo ko weddi woon seen fen wa daal di leer naññ. Kon nañu teel a gëm fii ci àdduna balay ëllëg di taxaw ñu bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di teg giliñ sawara naan leen afa sihrun haada, duñ mën a weddi bu boobaa. Mbokk jullit yi, kon foofu la ñuy jamale suñu bindub tey, muy bind boo xam ne bu jara bàyyi xel la. Bokk na ci li nga xam ne war nañ koo jànge suñu bindub tey bii, mooy xam ne Yàlla rek moom moo yeyoo sant, moo yeyoo màggal, ndax kii yeyoo sant wala moo yeyoo màggal day def lu ko jar. Te Yàlla moom mooy ki nga xam ne moo bind asamaan yi suuf yi, waaye bind mboolem bindeef yi, waaye bind lëndëm ak leer, kooku moo yeyoo sant. Moo tax dañuy wax ne mboolem xeeti cant yépp Yàlla suñu borom rek moom moo ko yeyoo. Cant gi Yàlla sant boppam, cant gi Yàlla di sant ab jaamam, cant gi nga xam ne mbindeef dana ko sant Yàlla, ak cant gi nga xam ne mbindeef dana ko sant moroomam. Xeeti cant yépp Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moom moo ko yeyoo.
Ànd ak li mu yeyoo cant lépp, gis nga ne yéefar yi ña nga dëddu wan ko gannaaw di jaamu leneen wala muy jaamu wala ñuy jaamu keneen wala ñuy yamale suñu boroom ak leneen ca jaamu gi ñu koy jaamu te mooy di ko bokkaale. Suñu boroom xamal doomu aadama boppam, xamal ko ne ko maa la bind fii ci àdduna, maa bind sa maam, sa cosaan te muy aadama, ci loo xam ne ban la boo xam ne maa ko liggéey, bind ko ca ban boobee. Daa dogal ab diir boo xam ne moom ngeen nekk fii ci kaw suuf, muy diir bu gàtt. Kenn ku nekk ñi am fi 1000 at, ñi am fi lu ko yées, ñi am fi 100 at, ñi am fi lu ko yées. Waaye kenn ku nekk am diir bu gàtt boo xam ne buñ ko comparé dund ga nga war a dund bu ëllëgee, ab diir bu gàtt gàtt la. Adduna ci boppam benn bis mu daal di jeex, ñëpp nag dem ci beneen dig ba nga xam ne moom la suñu borom tuddoon te mooy àllaaxira. Summa qadaa ajalan wa ajalum musamman indahu. Ànd ak lii yëpp nag ngeen di sikk sàkk ba léegi, te mooy ñi nga xam ne ñoo gëmut ne dañuy dekki, dañ leen di fay li ñuy def, nga xam ne gëmuñu seen borom ñu di ko bokkaale. Summa antum tamtaruun. Borom bi ne na ngeen xam ne Yàlla mi nga xam ne moo def loolu, moom day moo mat a jaamu ci asamaan yi, moo mat a jaamu ci suuf yi. Bu dee waa asamaan moom ña ngi koy jaamu guddeeg bëccëg te duñ dog benn yoon. Waaw, te mooy malaakaam yi nga xam ne ñoo ne ci asamaan si, ñoom ña ngay jaamu Yàlla ci waxtu yépp, duñ noppalu. Yusabbihuuna layla wan nahaara, guddeeg bëccëg, laa yafturuun, duñu dog, duñu sonn. Bu dee ci suuf it moom dong moo mat a jaamu. Bu dee fii ci suuf it lépp a nga koy jaamu guddeeg bëccëg, duñ ko moy, ba mu des nit ak jinne, ñoom ñoo am ñoo xam ne ñoom ñoo koy moy. Borom bi nee na alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wal ardi wa tayru saafatin kullun qad alima salaatahu wa tasbiha wallahu alimun bima yafaluun. Nee na ñëpp a ngi koy jaamu, lépp a ngi koy jaamu, donte ne ñun ñoo dul xamul, ñoo dul xam yeneen mbindeef yi naka la ñuy jaamoo ak naka la ñuy sàbbaale, waaye lépp a ngi sàbbaal suñu borom tabaraka wa taala. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Kon lépp a ngi koy jaamu. Nit ak jinne rek mooy ñoo xam ne da mooy ñi nga xam ne da ciy am ñuy mooy borom bi tabaraka wa taala. Borom bi nee na nag xam naa seen lu nëbbu, xam naa seen lu feeñ, xam naa li ngeen di fàggu lépp, lépp lu ngeen def rek xam naa ko, dara ump ma ci. Waaye ànd ak loolu yëpp daal, yéefar yi ñoom saa boo xamante ne aaya dikkal na leen wala kéemtaan dikkal na leen bu jógee ci borom bi, dañ koy dëddu wan ko gannaaw, duñ ko jàpp tey duñ ko jëfe. Borom bi nag nee na weddi gi ñu wedd dëgg, faqad kaddabu bil haqqi lammaa jaahum, comme wedd nañu dëgg gannaaw ba leen dëgg dikkalee nag, des na leen andil nag xabaar yi liñ doon weddi bu ëllëgee ak liñ doon yëjji, su ko defee ñu fay leen ko. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu déggloo ñu alquran, waaye liñ ci dégg ko si néew tamit mu dimbali ñu, kàttanal ñu ba ñu mën koo jëfe. Ñu ngi ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu jéggal ñu mboolem suñu bàkkaar te jéggal mboolem jullit. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.